Yegsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamualeykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu, ziar ñi ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak ki doon fexe yegg ci sage femme bu nekk ca Fadial ci diwaanu Mbour. Personnel ba ci wàllu wér-gu-yaram ñoo taxaw jatu amal toogaanu ñaxtu, wala boog nar nañ ko tey ci alxamis ji la. Boobu toogaanu ñaxtu ñuy waajal, personnel santé bu Mbour la ñu bëgg rek mooy ñu recruter gardien ngir poste de santé ya fa, ngir yoral leen ñoom ñi liggéey kër docteur seenum karange. Ci wàllu xibaar bokk na ci yeesal ñeel administration territoriale bu Sénégal, waaye it njuumte ci wàllu pal jëm ci Alioune Badara, waaye it njuumte jëm ci ab préfet wala sous préfet, ngeen baal ma, bu nu daal di fal ci njuumte ca fekkoon borom bi def mu génn àddina, Moussa Gadio la daawu yow. Waaye ginnaaw si bi ministre intérieur génne bataaxal beneen ngir indi jubanti. Bokk na ci yeesal yi ñu ci nemmiku préfet Ndakaaru ba woon Alioune Badara Samb bi doon léegi gouverneur bu diwaanu Ndar. Wàllu xibaar dina ci bokki député yi daje tey ci lu yaatu, muy séance plénière ci Assemblée nationale, ngir projet de loi bi jëm ci indi yeesal ak jubbanti ñeel koppar yi nguur gi doxee atum 2021. Dina ci bokkit li nga xamante ni mooy wàññite croissance bu nuy seenu ak it nees mën a def ba yokkal koom yenn ci secteur yoo xamante ni lu ci mel ni mbas mi da ko laaloon bu baax. Ci technique bi Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi ak lu ñeel waa kër docteur ca Mbour, ñoo ànd doon benn war a amal tey toogaanab ñaxtu. La ñuy sàkk ñoom personnel de santé bu Mbour mooy ñu yokk seen ak kaaraange, ginnaaw bi nga xamante ni am na lu jëm ci wàllu tentative de viol di ku namoon a yegg ci sage femme bu diwaan ga. Ñu fàttali rek ne toogaanu bi ca Joal la ñu koy defee, ñoom waa personnel de santé bu Mbour. Leeral li Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw bi ñu jéemee siif sage femme bi nekk ci village Fadial, ñuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram nekk ci Mbuur, di dànkaafu kilifa yi ci lu jëm ci seen wàllum kaaraange. Ab toogaanu ñaxtu sax dinañ ko amal ci jeudi bi. Dame Seck mooy secrétaire général sous section SUTSAS bu Mbuur.
Nañ mettre agent yi ci sécurité, dalal seen xel pour que agent yi fi ñu nekk ñu mën fa liggéey, parce que tey ji boo demee ci village bu gën a sori ci Sénégal, maanaam di nga fa fekk infirmier. Boo demee ci village bu gën a sori ci Sénégal, di nga fa fekk sage-femme. Waaye ñooñu nekk fa tey, maanaam nekkuñu ci condition yoo xam ne condition de sécurité yu doy la, te loolu dal xel seen du dalal seen xel, du dalal seen xel njaboot ñu ngi gaay ginnaaw. Donc ministère de la santé na góor na jug taxaw ci lii mu jeex.
Ñii di yëngu ci wàllum wér-gu-yaram amaloon ab assemblée générale. Ci loolu tamit ñu daal di ñaawlu anam gi nga xam ne noonu la ñii di agent santé communautaire yi di liggéeyee.
Parce que tey boo jëlee fonctionnaire bi, am na imputation budgétaire bu koy jël sur cinq cinquième comme agent de santé. Acteur de soin bi nekk ci système bi, di liggéey système bi, te bu feebaree mu faju nekk problème. Loolu c'est contradictoire. Donc loolu lu ñu war a wax la, lu ñu war a lijjanti, te loolu nekkul ne Mbuur kese la concerné.
SUTSAS section Mbour di ñaax tamit kilifa yi ngir ñu génnee ñi nga xam ni ñi def garage wala boog ñi di jaay ci kanamu centre de santé bi ak poste de santé bu Médine, ngir bërëbu fajukaay yooyu mën a féex. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu des ak wàllu wér-gu-yaram ak lu ñeel corona 19, corona Covid 19, Yacine ngeen baal ma, wàllu coronavirus ak gis-gis bi ci professeur Souleymane Mboup am. Moom dafa xayma ni 100 yoo jël 10 ya ci doomu jàngoro yi ñuy nekk ci wàllu séquençage ci laboratoire ba nga xamante ni moom la yore ca IRSS foofu, dafa gis ne daal ay variants yu préoccupant la ñu, maanaam doomu jàngoro yoo xamante ni yu yéeme la. Te it mu ngi tiit sax troisième vague, waral muy sàkku ci ñëpp ak pàggandiku, rawatina wàllug ñàkk gi ñu wutali ca. Abdou Diouf Diagne.
C'est le variant britannique, le variant sud-africain bêta, le variant brésilien et le variant indien.
Ki jiite institut de recherche en santé, de surveillance épidémiologique et de formation di artu fii variant yu bees yi nga xam ne nag ñëpp dañu ko tiit jamono ji ñu ngi suñu biir réew, ni ñuy wàllee gaaw lool, ba tax professeur Souleymane Mboup dàqul ñetteelu vague bu coronavirus.
Britannique bi la moo ci ëpp, mais variant indien bi nga xam ne moom lañ ci gën a ragal mi ngi fiy commencé dugg. Soo xoolee fan yi ñu toll, lu bëri bàyyeeku nañ ci. Mais war nañ xam ni risque baa ngi fi, surtout risque am beneen vague, ndaxte non seulement variant yooyu ñu ngi fi ak yeneen ak yeneen. Donc nit ñi, lépp lu ñu leen waxoon ñu koy def, dañ ko war a gën a dollee def, surtout nag ñàkk bi. Plus ngay gaaw a ñàkk, mooy ngay am variant.
Ngir nag fexe ñuy gis jàngoro yooyu ca na mu teelee, ay unité de biologie moléculaire dinañu ko amal ci région bu Saint-Louis, Tambacounda ak Ziguinchor, bu ñu sukkandikoo ci directeur des laboratoires te nekk ci ministère de la santé, professeur Amadou Makhtar Dieye.
Mooy ay plateau yu mag yoo xam ne mën nañ def 200 100 test wala 300 test par jour. Ñu ne nag projet bi nañ ko commencé Ndar, Tambacounda ak Ziguinchor pour daal jéem a wër Sénégal ci kaw, ci fi ñu naan nord bi, à l'est et au sud, fu nekk daal ñu am fa plateau bu mag. Mais mbébét bi mooy def région bu nekk Sénégal ñu am fa laboratoire yoo xam ni vraiment population bi test bu ñu soxla ñu def ko, mu nekk test Covid, mu nekk tuberculose, mu nekk sida.
Ab atelier boo xam ne si 8 fan la ñu koy amal nag daal dinañu koy door fële nga xam ne mooy IRESSEF. Liñ si jublu nag mooy fexe ba ñi nga xam ne ñooy biologiste yi ak techniciens yi nga xam ne ñoo jóge ci région yooyu le ñu tàggat leen ci naka la ñu mën a saytoo jàngoro yi nga xam ne ci virus yooyu lay jógee. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Moussa Gadio ñu nommé ko sous-préfet bu arrondissement Bandafassi ci conseil des ministres àllarba démb ji ca moom fekkoon na borom bi def mu wuy jikka génn àddina. Ancien sous-préfet bu Thiès Nord, ay weer a ngi, février ak léegi la génn àddina. Leeral li xaritam Abdoul Khafour Diop ak Haj Ndate Diop.
Am naa ci mbégte ci nomination bi, en même temps aussi naqar aussi quoi quelque part. Gadio moom mën naa ne sax weesu na xarit, parce que ñun ñoo jàngandoo, ñoo màggandoo, ñoo juddandoo ci même quartier bi muy Thialy Thiès, màggandoo fa, jàngandoo école Thialy yëpp. Daanaka ñun suñu jaar-jaar yëpp ñoo ko defandoo. Mu nekk enseignant, ma nekk enseignant, ñu nekkandoo même rajo et cetera. Ak ni mu demee ba dugg ci administration yëpp, daanaka ñun ñoo nekk même parcours. Donc vraiment sama xarit la koo xam ne maa ngi moom partage.
Nomination gannaaw ba mu génnee àdduna.
Waaw, nomination gannaaw bi mu génne àdduna, xam naa nag lu yéeme la. Man dama naan peut-être est-ce que du ne loo xam ne administration da ko prévoir woon pour reconnaissance, léegi peut-être mu tardé génn. Man noonu laa mën a jàppee. Bon, dans tous les cas xam naa ne peut-être erreur administration la.
Mais yaa ngi firndeel ni génn na àdduna.
Génn àdduna moom leer na, moom génn na àdduna.
Kañ la woon?
Waaw, vers le mois de février côté boobu. Jàpp ma date bi nii ak ni nga ma woowee nii vérifié wu ma date bi nii, mais côté boobu la, parce que man demoon naa enterrement bi bay dalal soxnaam, ñaari soxna yu mu am ak doomam yooyu. Maa ngi woon foofu ci enterrement bi. On partageait énormément, wax dëgg na Yàlla.
Lu mel noonu nan la mën a demee, ku faatu ba pare ñu tabaat la?
Waaw, loolu moom xam nga bon mbiru administration. Man li ma mën a jàpp daal, dama naan reconnaissance la, administration daf da ko bëggoon honorer. Peut-être que décision bi nekkoon dans le circuit, mu ngi soog a génn. Man noonu laa ko mën a jàppee. Mën na am aussi ñu def erreur, jëluñu temps peut-être contrôler comme il faut.
Xalaat bu mujj boobu mu daanale moom sëñ Diop di njuumte, noonee la demee, njuumte la. Ca ginnaaw si sax ak jubbanti tukkee na ci ministère intérieur ak kilifa ga fa Antoine Félix Diome, xamle ni Lamine Diop mi nekkoon adjoint sous-préfet bu arrondissement Sakal la ñu daal di fal sous-préfet bu arrondissement Bandafassi, mu wutu ci poste boobe Mamadou Moustapha Seck mi dem dallu ji. Leneen ci xibaar bokk na ci coppite ci kilifa yi nga xamante ni daanaka ràññi ko woon nañ lool ci commandement gi ci jamonoy manifesté woon mars ci Sénégal, Ndakaaru rawatina, ku mel ni préfet ba fi woon Alioune Badara Samb, préfet Ndakaaru Ousmane Sy, directeur général police ba woon, ak général Jean Baptiste Tine jiite woon gendarmerie. Ñoom ñëpp ak coppite am na jëmee ci ñoom. Leeral li Mouhamed Diop.
Place de la Nation fees dell ki nit, mbooloo mu takku, muy guerre boo xam ne ci wàllu mobilisation responsable yi amal ko fi ba tax na mu jur guerre.
Voilà, dafa mel ni njuumte moo am ci wàllu élément bi ci ñeel Mouhamed Jo Diop ci coppite yi nga xamante ni gis nañ ko ci kilifa yenn ci Ndakaaru ràññ ko woon lool ci jamonoy fitna ga fi woon ci weeru mars jo.
Ñoom ñëpp Macky Sall dàq na leen, remplacer leen ak ñeneen. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon gestion wu crise mois de mars bi ñu weesu. Ki ci mujj, àllarba bii lañ ko dàq ci conseil des ministres, muy préfet bu Ndakaaru di Aline Badara Samb. Ñu tabb ko mu doon gouverneur fu sori fële ca Ndar. Laata administration bi, chaîne de commandement sécuritaire bi, ñoom ñëpp daanaka Macky Sall wàcce na leen. Ñu tàmbale woon ko ca police weeru avril bi ñu weesu. Ousmane Sy wàcc ci ndombo tànk bi nga xamee ne fa lañ ko tabbaloon, mu nekkoon directeur général de la police. Seydou Bokar Yàgg remplacé ko depuis avril bi ñu weesu. Ñëpp ñoo ngi fàttaliku ay fan a ngi nii général Jean Baptiste Tine ca gendarmerie, Macky Sall tamit remplacé na ko ci anam yoo xam ne ñëpp a ngi koy fàttaliku. Ki ko remplacé Moussa Fall. Naam, moom Jean Baptiste Tine 3 weer dong moom moo ko dese woon mu dem ca retraite, maanaam deuxième section. Li nag di wone ne Macky Sall kontaanul dara ni nga xam ne noonu lañ géré woon crise bi fi amoon ci weeru mars bi ñu weesu. Dindi na ay nit, tabb yeneen nit. Yan résultat lay joxe? Loolu li ci kanam rawuli bët.
Mohamed Jo Diop. Alxamis tey jii, député yu 13e législature yu Assemblée nationale dinañ sëgg ci projet jëm ci ay yeesal ak jubbanti ñeel loi finance, koppar di budget yi nguur gu Sénégal war a doxee 2021. Bokk na ci yooyu yeesal lu jëm ci koppar yi nu wutal jëmu geneen ci wàllu xëyum ndaw ñi, wàllu soxna yi, wér-gu-yaram naka noonu, ak it taxe yi ñeel wàllu bouillon yi Sénégal. Amadou Sabax Ba.
Bu ñu sukkandikoo ci digle yu jukkee ci njiitu réew mi, projet de loi bi nga xam ne moom la ñu amal ay coppite ci atum 2021 bi dina tax rek ñu gën a baral lépp li nga xam ne moo soxal xëyu ndaw yi, waaye tamit lii di financement ak financé yenn projet yoo xam ne day yëngu ci wàllum entrepreneuriat, rawatina ñi nga xam ne sax ñoo nekk ci secteur informel bi. Ci lu soxal xëyu ndaw yi, bi projet de loi dinañ ci def 150 milliards jëmale ko ci programme xëyu ndaw ñi. Loolee ñu tënk ko ci ñetti ponk. Bokk na ci ay xëy jëmale ko ci fonction publique bi, lii de guichet unique ñu naan ko emploi entrepreneuriat mu soxal jigéen ñi ak ndaw ñi, waaye tamit financé ñi nga xam ne ñoo am ay projet. 4 milliards yoo xam ne Banque mondiale moo ko fas yéene financé dinañ ko jagleel ministère bi yor wàllum wér-gi-yaram ak action sociale. Boobile koppar dina tax ñu gën a yombal li nga xam ne mooy stratégie yi ñu tekk jëmale ko ci vaccination ngir xeex jàngoro bi di coronavirus. Yokkute gi ñu nemmee ko ci àdduna bi jëmale ko ci pétrole dina tax bile projet de loi gën a dooleel bile secteur énergie, ba tax na rek dinañ leen dolli lu tolloog 64 milliards, mu fekk si 46 milliards yi nga xam ne jotoon nañ ko cee def. Député yi dinañ leen leeral ci loi bi nga xam ne moo soxal ay taxe ci li nga xam ne mooy bouillon alimentaire yi, waaye tamit yokk ay taxe jëmale ko jeu de hasard yi, maanaam carte.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Mbëbës di am gan tey jile ci alxamis ji, président Macky Sall war fa daal di jiite xew bi jëm ci lancement projet bi di Promojet. Promojet projet la jëm ci wàllu yokkuteem yorinu mbalit mi ak lépp luy koom gu ko wër, naka noonu it lu jëm ci centre d'enfouissement yu nu war a amal jëm ci kon an ak jëfandikoo mbalit mi ci juróom-ñaari diwaani Sénégal ci anam yoo xamante ni ci wàllu gestion yu dëppoo méngoog jamono la.
RFM Sport.
Sport gi ñu ànd ak Abdou Diouf Junior.
Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci déglu bi. Ñu dikk ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Dañu koy tàmbaleeg wàllu jumtukaay yi ñu tàggatee yaram fii ci réew mi. Kii nga xam ne moo di njiitu réew mi di Macky Sall nee na jëriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram ak ki ñu dénk wàllu finance nañu góorgóorlu defal ko bu baax a baax loo xam ne dina tax mu xam fan la yëf yi toll ci wàllu defar geek defaraat gi ak itam samp yenn ci ay stades nationaux ak régionaux fii ci réew mi, fan lañ ci toll. Loolu la Macky Sall bëgg a xam. Moom mi wax ni ci wàllu conseil des ministres la ko waxee démb ne lu jëm ci wàllu ndaje moo xam ne moom dina ko seq ak ñenn ci réew mi ngir xool programme national de construction et de réhabilitation d'infrastructures sportives fii ci réew mi. Moom njiitu réew mi nee na jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram Matar Ba na ko tegal ci kaw taabalam fii lekk 15 ci weeru juillet 2021 bi benn rapport boo xam ne dina tax mu xam bu baax a baax fan lañ toll ci wàllu infrastructure sportive yi fii ci réew mi. Ci wàllu woowu sax, liggéey bi nga xam ne moo ñeel stade bu Sénégal, daanaka 100 boo jël ci liggéey ya, 66 ya noppi nañu, suñu sukkandikoo ci directeur général bu SOGIP. SOGIP mooy Société de gestion des infrastructures publiques. Gallo Ba moom moo ko xamle tey wax ne jumtukaay boobule di stade du Sénégal daañu ko jébbale 22 ci weeru février atum 2022 ba la ñu jëm. Ñu déglu ko moom Gallo Ba ak Abdou Diouf Diagne.
Waaw, tey li ñu mën a jàpp mooy stade bi nga xamante ne moom le président de la République Macky Sall digoon Sénégalais yi. Stade bi fii ak le 22 février incha Allah 2022 dina pare. Dinañ ko livrer. Stade bu mucc ayib lay doon. Stade de dernière génération boo xamante ne mën naa ne du am fenn ful Sénégal ci Afrique. Day nekk stade bu 50 000 places boo xamante ne ni dina mën a accueillir toutes les compétitions internationales, di répondre aux normes de la FIFA. Parce que dañuy wax ne Sénégal amul tey stade bu ñu homologué, mais tey stade bi su paree dina mën a, waxuma la sax Coupe d'Afrique, même match Coupe du monde war nañ ko mën a football fii ci stade Sénégal. Kon loolu day wane yéene gi nga xamante ne moom le président de la République am ci wàllu infrastructure sportive yi, am également am ko ci ñi nga xamante ne ñooy sportifs yi en général. Fi mu ne nii ñu ngi toll ci 66 % d'exécution. Donc mooy wane ne que li ci ëpp solo daanaka si tout ce qui est béton armé daanaka pare na, ñu ngi ci phase de finition yi. Yéen seetlu ngeen ko sax bi def visite bi. En tout cas fii ak décembre incha Allah mën naa ne lépp li nga xamante ne war nañ ko ci wàllu liggéey dina pare. Fi mu ne nii stade bi mën naa ne terrain d'expérimentation la ci wàllu liggéey. 1500 travailleurs ñu 110 % ay Sénégalais lañu, sans compter ñi nga xamante ne dañ leen employé ci stade bi di commencé exploitation.
Ci.
Ci wàllu Euro bi la ñuy àddu léegi. Xam nañu équipe yi nga xam ne ñoom ñoo jàll ci wàllu huitième de finale. Démb France ak Portugal dañoo tembo, ku nekk ñaar nga dugal sa kangi morom. Cristiano Ronaldo ak Benzema ñoo def li ni mel. Ñii di waa Allemagne ñoom tamit dañoo temboog waa Hongrie, ku nekk ñaar nga dugal sa kangi morom. Kon France, Allemagne ak Portugal ñoom ñoo jàll ci li nga xam ne moom moo di huitième de finale. Hongrie daal nañ koy éliminé. Ñoom Espagne itam dañoo daan daan yu métti sax te yàgg ñi di waa Slovaquie 5 bal ci dara. Ñoom nag ñoom ñooy deuxième ci seen groupe E boobule, ci ginnaaw Suède mi nga xam ni moo jiitu am 7 points plus 2. Ñii di waa Espagne ñoom ñu ngi am 5 points plus 5. Kon ñoom ñaar ànd nañu daal di qualifié ci li nga xam ne moom moo di huitième de finale yi. Nga xam ni kon affiche yi lii la: Pays de Galles ak Danemark lay doon, Italie Autriche, Pays-Bas ak République tchèque, Belgique Portugal, Croatie Espagne, France Suisse. Ñii di waa Angleterre ak waa Allemagne lay doon, Suède Ukraine. Ci wàllu beach soccer la ñuy àddu léegi ak Sénégal mi nga xam ne gagné na ñaareelu jonganteem seen digganteeg Émirats arabes unis la, muy jongantey xarito yoo xam ne benn tournoi international bu Dubaï lañ ko dippee. 4 tirs au but à 3. Kon ci série la Sénégal gagné. Ngalla Sylla di dikkaat ci boobu le jongante ak ya cay topp foofe ca Émirats arabes unis. Ñu déglu ko ak Youssouf Bodian.
Tey ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di wax ne tey moom Sénégal def na jéego bu mag ci tournoi bi, parce que tey jii boo xoolee dañu mëne woon sax 2 buts à 0 ci match bi. Après lan topp di ci ginnaaw Émirats arabes, di daw seen ginnaaw ba après wàññi benn bi. Après noonu sax ci la Raoul wàññi benn bi, après Ibrahima Balde égalisé, après ñoom ñu dugalaat ñu, après ñun ci lan égalisé dernière minute bi. Après ñu dem ak ñoom prolongation bi amul, après ñu dem série ñu gagné leen. Di wax ne rek ci série boobu sax après Alseni dafa xajal place bi Bétissi. Bétissi moom ak expérience am ci la jàppe sax ñaari bal. Après ñun bi njëkkee raté penalty muy Pape Demba Ndour, après moom ci la jàppe ñaari bal, ñun ci lan gagné. Ci loolu sax di wax ne tey moom match bi moom physique woon na, tactique woon na, technique woon na aussi. Di wax ne Émirats arabes n'ont pas démérité, parce que ñoom tey équipe bu mag lan. Donc tey ji match bi neexoon na trop, métti woon na trop aussi ci ñaari équipe yëpp. Mais di wax ne rek Sénégal tey dafa toppoon ci ginnaaw Émirats arabes. Mais di wax ne rek bu du woon sunu mental ak sunu esprit de gagnant, tey match bi sax dañ koy ñàkk, parce que boo xoolee match bi yëpp dañ ko daw. Mais di wax ne rek match mel nii référence la, baax na si ñun, dina tax xale yi gën a màgg, parce que tey jii nii def nañ match bu mag a mag, un match héroïque, di match boo xamante ne tey wane ne ñoom sur le plan physique taxaw nañ, sur le plan tactique aussi, même bu fekkee ne sax am na yu ñu war a rectifier waat, am na yu baax yoo xamante ne jàngat nañ ko si. Di wax ne aussi mental bi joué na si match bi bu baax a baax.
Jërëjëf Ngalla Sylla. Sénégal dafay waajal kon li nga xam ne moo di Coupe du monde ca Russie ci wàllu beach soccer, ñu war ko amal ci weeru août ba la ñu jëm. Sénégal kon jamono ji ma nga foofe ca Émirats arabes unis, ànd ceeg moom ak itam waa Oman ci benn tournoi di tournoi international bu Dubaï. Ci wàllu tir et chasse lañu koy jeexalee ak directeur technique bu bees bi nga xam ne fal nañ ko, tabb ko, daal di koy samp démb ci àllarba ji. Claude Dalmeida lay wuyoo. Nee na nag fexe ba ndaw ñi bëgg bu baax a baax boobu lay discipline tey góorgóorlu ci wàll wi, waajal itam Jeux olympiques de la jeunesse yu 2026 bokk na ci ay mëbëtam, waaye itam fexe ba fépp ci Sénégal ñu daal dafay bëgg lii nga xam ne moo di tir et chasse. Nee na itam lu jëm ci wàllu jumtukaay yi lu ko soxal la. Ñu déglu Claude Dalmeida.
Priorité bi mooy yóbbu tir ci région yu nekk ci Sénégal te liggéey ak xale yi, parce que Jeux olympiques de la jeunesse ñu ngi ñëw en 2026. Liggéey bi yëpp foofu lay dooree. Fédération internationale jox na waa Sénégal ay pistolet ak ay carabine. Loolu déjà départ la. War nañ liggéey ci infrastructure yi que ñi mën nekk ci ay structures yu répondre aux normes internationales. Loolu mooy priorité des priorités actuellement.
Gis nañ ne tir quand même dafa laaj ay koppar, dafa laaj également matériel. Est-ce que matériel boobu ak jumtukaay yi ngeen xam ne foofu ngeen war a defee tir et chasse mate na ci réew mi?
Nit ñi dañuy yaakaar ne tir dafa cher. Non, tir cherul. Am na ay disciplines yi nga xam ne cherul. Lu muy laaj mooy ay plomb, ay cible. Cible yi cheruñu. Pistolet yi, la vie d'un pistolet, c'est 10, 15 ans. Kon investissement la. Donc priorité bi mooy demander au plan international, avec l'aide du ministère, ñu doter ñu un certain nombre de matériel. On a déjà des cibleries électroniques. Léegi tabax benn salle de tir pour que ñu nekk en norme internationale, kooku mooy doon la priorité pour toute la fédération.
Claude Dalmeida mooy directeur technique bu bees bu fédération bu tir et chasse. Mu ngi wutu ci boobule toogu kii di Roger Zogby Claude Dalmeida daal dinañ koy installé kon démb, mu nekk foofee ca fédération bu tir et chasse, Amadou Ba jiite ko. Foofee la ñuy yem ak yéen ci seen wàllu xibaaru tàggat yaram yi. Ñu leen sant, di leen gënam, di leen ñaanal kendaluk jàmm.
Jërëjëf Abdou, ñu lay sant di la gërëm yow it. Ànd léegi ci wàllu chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. SODAV dina amal alxames ji assemblée générale ngir kon renouveler li du bureau yi, waaye ba moytul nag dina ci bëri tension. Kuréel gi di SAYWI fas yéene organiser benn contre assemblée générale. Xam ngeen ni nag lu ëpp at ngi nii SODAV mu ngi jànkonteel ay critiques yu bëri ci yenn acteurs culturels yi nga xamante ne ñu ngi tuumal ne anam yi ñu yore société bi baaxul. Ndate Diop.
Mu di assemblée générale ordinaire bu nar a tàng lool bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne rek yenn ci artistes musiciens yi ak acteurs culturels, rawatina ñi bokk ci say wi ak ci OMART di observatoire bu musique ak des arts, di yëkkati fan yi yépp. Mouvement yooyu nga xam ni kii di Idrissa Diop moom moo ko jiite ak Abdoulaye Mamadou Guissé, ñoom yàgg di dingat doxalinu équipe bi nga xam ni ci jamono ji moom moo jiite SODAV. Ngone Ndour nekk président conseil d'administration bi, Ali Bathily di directeur bi. Ñoom frondeur yooyu yàgg a wax ni dañ leen war a jëlee ci bërëb ya nga xam ni ca la ñu nekk, waaye tamit saytu doxalin wi ci biir SODAV. Ci wàllu woowu sax jébbaloon nañu ab lettre ouverte kii di njiitu réew mi Macky Sall. Ñoom artistes yooyu ak seeni ñooñ ñi gis ñu seen bopp ci doxalinu société sénégalaise biñ dénk wàllu droit d'auteur ak wàllu droit voisin. Rax si dolli sax ñu ni ci kayuk SODAV ñoom artistes yi dañ cee gën a ndóol, wuuteeg lool na nga xam ni noonu lañ doon dundee ak ndem si yàlla BSDA. Loolu yëpp tax ñoom artistes musiciens yooyu ak yeneen ci acteurs culturels ni Ngone Ndour na leen abal moom ak équipe am, ndax ñoom sax seenub mandat jeex na tàkk 7 fan ci weeru juin wala ñu weesu. Ñu tinu ko waat ko fépp ni assemblée générale bi nga xam ni moom la ñu convoqué ni ki tey jii du ñu nungu mukk mu fay amee. Ak lu mënti am ci ndaje moomu, conseil d'administration sortant bi dina présenter ay rapport am, rawatina rapport financier ak rapport administratif. Buñ ca jógee nag ca la ñuy yeesal ñetteelu xaaj yu membre yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci boobu conseil d'administration. Buñ ci jógee ba am conseil d'administration bu yees, dinañ woote ci seen biir tabb président conseil d'administration bu yees bu SODAV.
Ci wàllu littérature, Souleymane Bachir Diagne jàll dina jël raaya bi ñu dippee Prix Simon 2021 ak téereem bi di Le Fagot de ma mémoire. Mu di raaya boo xamante ne dafay sargal ñiy bind seeni mémoire. Philosophe sénégalais bi nag am ci mbégte lool. Souleymane Bachir Diagne, ñu déglu ko ci jokkoom ak Makumba Bey.
Sama éditeur moo ma yónnee message di ma wax ni livre bi gagné na prix boobu ñu tuddee ko prix Saint-Simon. Prix Saint-Simon nag dañ koy jox livre boo xam ni bi bind nañ ko ci 5 at yu mujj te mu nekk livre buy nettali ay mémoire wala autobiographie, muy loo xam ni lii léegi dañ ko tuddee ku ñu naan duc de Saint-Simon. Dañoo ko ràññee woon ci France ndax dafa bind ay mémoire yu célèbre. Ci ñi ko gagné woon ci at yi weesu, su may tudd rek philosophe yi nekk ci ñoom, dinaa tudd Bernard-Henri Lévy, dinaa tudd ku mel ne Philippe Sollers, dinaa tudd ku mel ne Claude Lanzmann, dinaa tudd ku mel ne Jean d'Ormesson wala Julia Kristeva, pour wan la ñan ñoo gagné woon boobu prix. Muy wax nag ne prix boobu war naa dem France, dëkk bu ñu naan La Ferté-Vidame, recevoir ko foofu, parce que La Ferté-Vidame foofu la château wu duc de Saint-Simon bi ñu tuddee prix bi nekk.
Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle Savon de Marseille Créole Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li ñu gonte woon démb ci dëkk bi la yéenekaay yi yeewoo, mu di ndaje mi ñu langoon ca place Obélisque ak ca terrain bu HLM Grand Yoff ngir doon màggal ak fàttaliku 10 at yu xew-xew yi fi amoon 23 fan ci weeru juin 2011. La yéenekaay nañu démonstration de force moom la ñu gis démb ci dëkk bi, mu di ñaanda nguur gi di waa M23 yi woote woon ca place de la Nation ak waa mouvement défense démocratie yi woote woon ca HLM Grand Yoff. Journal bi nañu ku ci nekk ci ñoom wane nga démb sa dayo, wane démb sa doole, wane démb sa Attan wane démb sa mën-mën. Le témoigné nañu muy pouvoir bi di opposition bi, amul kenn ci ñoom ku ko yóbbul moromam, dañoo mat si nil. Waa M23 mobilisé nañu lu rëy ca place de la Nation di place Obélisque. Waa M2D ñoom it def nañu mobilisation bu rëy ca terrain ba ca HLM Grand Yoff. Enquête dina kay nañu waaye terewul kenn ku nekk ci ñoom fa mu toogee, fa mu làngee, fa la toog di sànni moromam ay xeer, di ko joor ay kàddu, di ko gar mbaasu ak di ko tappas. Mor Ngom bu APR di ñu wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne li woon 23 ci weeru juin 2011 wane ne na booloo doon benn rek mooy li am solo. Njiital parti Pastef di Ousmane Sonko moom it ay kàddu mi ngi ci journal bi, muy wax ne askan wi dañoo tàyyi, sonn, dàcc ci dëkkee xeex lu dul saafara wu mukk. Ba tey ci xët mu njëkk enquête dina kay, kàdduy professeur Babacar Diop bu FDS, muy xamle ne lu jëm ci troisième mandat gi ñuy bañal Macky Sall du toog di xaar ak déglu dogalu Conseil constitutionnel moo koy saafara. Askan wi ñoo ca war a jóg, wàcc ci mbedd yi, lànk ba tëdd ca naaj wa. Sud Quotidien nañu célébration à double vitesse, loolee la ñu nemmeeku démb ci dëkk bi ci 10e anniversaire yu événement yi fi woon 23 juin. Ñi ànd ak nguur gi daje nañu démb ca place de la Nation di laaj seenub cër ci li fi woon 23 juin 2011. Waa M2D daje ñoom it ci HLM Grand Yoff di lànk ak a gàntal ñetteelu mandat Macky Sall gi ñuy ruumandaat. Vox Populi nañu 23 juin, ñaari mobilisation, ñaari ngëm-ngëm ak ñaari gis-gis yu bokkul. Journal Tribune gise ci ne ba ñuy màggal démb 10e anniversaire bu 23 juin, dëkk bi dafa meloon ne ñu nekk ci guerre, ne foo sànni say gët gis fay char de combat ñu taxaw, dañoo bunkerisé woon Dakaaru totalement. Waa M23 yi daje woon Obélisque, Tribune jàpp ne dañoo ratale leen fa yóbbu woon. Lañu doon def démb ab meeting la gënoon a nuru. Mouvement défense démocratie gi ñu jàppoon ne mënuñu réussir seen mobilisation, journal La Tribune nee nañu mobilisation gu rëy la ñu def démb. Source ne ko du dëgg. Terrain HLM gi ñu woote woon démb yaraax la defoon ak seen woote yi li muy bari bari, yaakaaroon nañu ne dinañu fa dajale mbooloo mu bari, waaye mobilisation bu tax ñuy wax amu fa woon. Te nag budul woon ak mécanicien ya nekk foofeek ñi dëkk ci tigtigal googe, kon ndaje ma dana fa gën a yaraax. Ñi ca des di waa M23, Source A mi ngi ñuy wax it ne ñoom it mobilisé wuñu tous ba noppi nag dañoo ñaaw ci xare bi, ndax dañoo woon nit ñi ci place Obélisque ba ñëpp ñëw, responsable APR yi nekk fa di fantasiro ci seen biir. Yéenekaay bi di Source A tënk li xewoon démb ci réew mi ci ñeenti kàddu, mu di MD2 0, M23 0. Ki yayoo ay zéro yu dul jeex moo di Antoine Félix Diome mi bëggoon a jommal nit ñi démb. La Sénégal mi ngi ñuy xamal tooxi doona wu mu def foo xam ne nar na ko topp ba biir bàmmeelam, moom ministre intérieur. Ubbil yéenekaay bi, ku faatu bu yàgg moom la fal sous-préfet bu Bandafassi. Source A nañu du moom, Macky Sall la. Le Quotidien nañu en tout cas daal dogal bi ñoo ngi ko jël démb ci ndajem conseil des ministres. Fa la ñu génnee ab décret ne Moussa Gadio mi ne woon ancien adjoint sous-préfet bu Thiès Nord def nañu ko sous-préfet bu Bandafassi. Fekk Moussa Gadio moomee ñuy wax faatu na depuis février. Ci guddi gi yéenekaay bi nañu ci le ministre intérieur Antoine Félix Diome dab dabaatal njumtali, falaat keneen, bàyyi ndem si Yàlla Moussa Gadio mu tëdd fa mu tëdd. Yeneen i pal yu am démb ca ndajem conseil des ministres, L'Observateur xëy na di ñu leen yeggee. Ubbil yéenekaay bi, Alioune Badara Samb mi ne woon préfet bu Ndakaaru léegi mooy gouverneur bu Ndar. Mortala Tine ma ne woon préfet bu Mbour mooy préfet bu Ndakaaru. Sayid Fall mi ne woon préfet bu Gossas mooy préfet bu Kër Massar gi ñu defub département bu yàggul. Fu soriwul dara Kër Massar di ca Malika, sën ba fa nekk di Mbëbës, L'Observateur nee nañu fa la njiit réew mi Macky Sall jëm tey ji ci suba gi ngir teewe fa ab projet buñ fa war a lancé. Yéenekaay bi nañu waaye su moytuwul nag moom Macky Sall dana fa dégg lu neewi ay noppam, ndax décharge bu Mbëbës boobee lu nekk am na fa. Am ku koy dëggal ci L'Observateur di wax ne am na bés boo xam ne dafa gis ñu sànni fi benn carton, mu jël carton gi ubbi ko, mu ne bi mu ko ubbee lam ca fekk moo di boppu nit ak ay tànki nit ñu laxas ci benn darab. Journal bi nañu foofee ci Mbëbës it li ñu fay sànni ci ay liir kenn xamul lu ñu toll, ndax nee nañu jot nañoo for ca décharge bu Mbëbës lu toll ci 32 liir. Bësit.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye di ko gërëm na ko noonu. Yéen ñu doon teewlu xibaaru suba si 8 waxtu ak RFM, bokkoon na ci ne ay xibaar waa kër docteur ca Mbuur yëglu tey ji toogaanu ñaxtu la amal ca alxamis ji ca Joal. Li ko waral di fan yi nu génn dafa am kenn ci seeni naatango soxna di sage femme bu dëkk bi di fajal benn waaye ko fekk ca fa muy liggéeyee ko paaka bëggoon a yegg ci moom. Borom bi def jàmm. Bu nu sañoon nag personnel médical bu Mbuur ñu yokk ñu ne seen karange na ko noonu it lu jëm ci wàllu gënal seen aw nekkin, recruter it ay gardien ak yeneen. Xibaar yi bokkoon na ci it ndaje mu war am ci kanam tuuti ci Assemblée nationale, ndajeem yaatal la muy séance plénière ñeel député yu Sénégal ngir budget bi nguur gi doxee ren nag ci wàllu jëmook lenn ci ay yeesal yu nu ci indi. Bokk na ci jëmale ci wàllu xëyum ndaw ñi, wàllu soxna yi, wérgu yaram ak i taxes yi ñeel bouillon yi nuy jëfandikoo. Bouillon yi mooy ngir sekkee nag njawee ni saf-safal yi. Ci technique bi Abdou Thiam ci nekkoon, ñu koy gërëm di ko sant, soxna Yacine Pouye ci wàllu digital gi. Ci kanam tuuti ñu ànd ak Hadj Ndiogou Diène ci wàllu réalisation ak pencook RFM di wéy di waxtaane coronavirus gi nga xamante ni donte nit ñi ña nga ca la ñu ne, waaye moom mu ngi ca la mu ne.
Nemmeeku nañu ay chiffres ki ay xayma yu yokkuwaat ba yenn ci waa kër docteur, professeur yu am vraiment ràññiku ci seen liggéey di nu gën a digal ak moytu ca it ñëpp daw ñàkku ji laata muy wees. Ñu yendu ak jàmm.